Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki ëttub As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwaat di siyaare si ci bisub Alquran, waaye dégg wax ju alquraane ci sunub sëriñ muy Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, mu soññee ci lu ama am solo bokk yi, te mooy bokk yu daje bokkoon di jàng fenn, bëgg a wëlbatikuwaat fañ doon jànge, ñu soppi melo wa defaraat ko ba mu gën a niroog fes war a jànge. Lu am solo la, ñu ngi leen ci siyaare bu baax a baax. Alquran nag koo gis moom lay bëgg a adressé woo. Ko amoon ay maam yu bari, maam ma ci man alquran nga naan mooy sama maam. Lu mu def rek ci effortu alquran moom ngay nangoo wax. Am na maam mu mënoon a bay lool, daan ci li ñuy wax baskil. Am maam moo xam ne amoon na ay fasinaaru góor, am maam moo am xam ne amoon na ay tokkari ñam bi, waaye loolu lépp kenn du ko nettali gannaaw maam. Liñ koy nangoo nettalil rek mooy kaamil bu mu bindoon alquran du mu doon jàng mbaa nu mu ko mënee woon. Kon mooy ahlul qur'ani ahlullahi, foofu nga koy déggee. Ku bëgg a doon nitu Yàlla, demal nga jàngi alquran. Xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yi dañ ne ummatun ummiya, xeet wu jàngutoon lañ. Ummatun ummiya mooy xeet wu jàngutoon lañ. Moo tax bi alquran dikkee bëgg andi solution, dana iqra, jàngal, yow mi jàngutoon demal jàngi. Te iqra bismi rabbika, lii ngay jàng nay alquran. Kon loolu rek soññee mënu ko weesu. Sëñ daara bu amoon ni dongam tey xëy bindal ñëpp ni leen dem leen jàngi, kon dafa jàngulu. Su tari jotee nag, donga bu teel a tari da nga teel a denc, da nga am jàmm. Donga bu tari te mokkaloo it da nga delluwaat fa nga doon jànge mokkali ko. Donga bu jàngutoon it dees na la bantal. Kon xeet waa ngoog. Kon ki gën ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xeet wi nga xam ne dañ koo bindal alloo mu dem jànge ko, te mooy ñooñ alquran. Looloo waral yawmal xiyaam ramm ya dana bari te wuute. Rammoo ngi tàmbalee ci ñu soril la sawara, jegeel la ajjana. Faman zuhziha anin naar wa udxilal jannata faqad faz. Képp koo xam ne fexe nga ba xinjoo sawara, laalu la fenn, séenoo ko, faaza, am nga benn fawsu. Waaye nag fawsul azim dafa am, fawsul mubin am, wa ridwanun min Allahi akbaru, ngërëmal Yàlla gën a rëy sax mbooleem fawsu yooyu ñuy wax yépp. Waaye nag ñooñ alquran ñoom seen shafaa, seenu ramm, sunu borom daf ko bàyyi ci seen loxo, ñoo koy defal seen bopp. Dañ leen di yóbbu ba àjjana, ñu ne leen jàng leen na ngeen doon jàngee adduna, ascenseur bi yóbbu leen, maanaam ngeen ànd ak escalier bi di dem. Fu ngeen jàngee ba la ngeen jàngoon jeex, dana tolloog benn porte ci àjjana, ngeen ubbi dugg. Kii dana nekk premier étage, kii dana nekk deuxième étage, kii dana nekk troisième étage, kii dana dem ba ca njollaxtan la, mooy minal jinnati wan naasi ja. Ku jàng ba minal jinnati wan naasi nag, firdawsi ngay dëkk, ndax firdawsi mooy àjjana yi buñ tegaloo, firdawsi ci mujj. Kooku fa mu dëkk day dégg lay xew aras lépp, seenu bu yëngu toog seeni dal. Mu mel ne koo xam ne nga daan nekkoon ci dernier étage, kaw étage boobu nag ñu am ñu nekk ci kaw, bu ñuy dox di dëng ding seen tànk da nga koy dégg. Kon ahlul quran ñooy ahlul firdawsi. Loolu bokk yi, ku ko xam war ngaa fexe ba bokk ci ñoom, mbaa su la ko Yàlla nattoo bokkoo caat, nga fexe ba am lu bokk ci ñoom nga jur ko. Alquran a ngoog. Beneen ba ca des mooy ki mokkal alquran moo yóbbu boppam aljanna. Noonu laa wax léegi, dañ ko daan jàngal te yéeg foo yem mooy sa kër, soo jeexalee nga dem firdawsi, comme ni ma ko waxee léegi. Waa ana parents yi nag, ñu ñëw ci parents yi mbokk yi, muy ñi juróon jàngalu donte jànguñu. Ku juróon nag sa doom jàngali ko, moo xam da ngaa jàng jàngaloo ko, moo xam da ngaa ñàkk jàng, ñàkk jàng ga naqari la nga jàngaloo ko, lépp baax na. Kooku yemal xiyaam suñu borom day wax malaayika yi Ñu defar benn terrain bu yaatu, def ca ay place, def ca ab podium, rabb ay yére yoo xam ne sundus xodur lañ koy rabbe, jamal ca lu lu ak marjaan, ba yére ya yéeme lool te xamaguñ ko ko moom. Malaayika yi tëgg junj yi, waa àjjana ko lu texe rëy rëy, da nga yéem jataay bu mel noonu, da nga ca bëgg a bokk. Ba am ñu laaj sunu borom ne ko waaw, lii ko ko moom? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañoo amoon seeni doom, nangu seeni doom dem daara jàngi, ñooñu lay fayee lii. Ku ñu yéegal ci kaw tagg la ba ñëpp xam ne am ngaw tagg, ginnaaw bu ñu la décoré solal la yu rafet, ñëpp bëggoon di yow, ñu leen di benn benn, ñoom ña doon jàngulu ji way jur ya di leen benn benn ba ñoom ñëpp solu ba ne soggu, ñu tëggal leen junjung ya, bakk leen. Mu mel ne dañoo laaj suñu borom ne ko waaw, ginnaaw ñii ñoom ñooy way jur ya, ana seeni doom nag ña jàngi woon? Sun borom ne leen seeni doom la ma leen di faye mooy dañuy nekk fi sama wet. Waxin la ci misaal, tey président de la république lañ ko mën a joxe misaal, su demoon ba ca fu sori Ndakaaru, ay nit di fa góorgóorlu ba mu di leen décorer, moo xam Jolof la, moo xam Fuuta la, moo xam Saalum la, moo xam Bawal la, moo xam Kajoor, mu dem fa yendu ji fa décorer leen, bis boobu dana neex de. Te seen moroom yi nga xam ne amuñu décoration yi danañ leen ñee. Ba ngoon nag mu ne am na ci ñoo xam ne damay ànd ak ñoom ñu dëkki palais, palais de la république, dama leen di tuxal ñoom, dama leen di déménager ñu dem dëkki palais. Mooy xale yooyu nga xam ne dañoo jàngoon, buñ leen décorer lee seeni waajur ba noppi, da ñoom dañuy dem dëkk ci Yàlla. Kon mbokk yi, alquran lu rëy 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 la. Te sun yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba dane fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansaahu. Ku bëgg a jege sa borom fii ci àdduna nag, nga xam ne nga bëgg di ku koy déeyaale, da ngaa bëgg di ku koy jege, da ngaa bëgg di ku koy yëg, na ngay jàng alquran te bañ koo bàyyi. Kon alquran di lu rëy. Ñu ñëw nag ci ki koy jàng, ki koy jàngale, ki koy dimbale. Waxoon nañ fii ne ñi baax baye boo ñu bëggante, ndax ñi baaxut duñ leen bëgg ba mukk. Waaye waa daara am nañ ay solution, ay xulul, ay pexe. Jàngalekat bu mel ne Sëñ Afe Busa, moom lay joxe turam, bi mu tàmbalee jàngale ak léegi, li Cheikh Abdou Samad Mbàkke wax, Yàlla na ko fi yàggal, Yàlla yàggal te wéral ko. Bu ñu xooloon la fa jaar lépp lépp lépp, suñ leen laajee kenn ku ne benn 10 000 francs, yaakaar naa ne lool liñ bëgg lee mu mat. Te ña fa jaar lépp lépp nag, waxtu na ñuy gis Sëñ Afe fi muy ne du soppiku, li muy def du soppiku, amul benn avancement it. Te buñ demee ñoom, am na ñu dem France, gis nañ avancement ba ca Europe, am ñu dem ba Asie, gis avancement ba foofa, am ñu wër Afrique gi, gis avancement bi foofu, am ñu nekk ci biir Sénégal dox ci ay gox yu bari, gis avancement ya fa nekk. Te ñañ ko fay avancé, wax dëgg Yàlla, Cheikh Afe leen gën a rëy métier, ndax dañ ne ashraful mihan, métier yi bi ci gën a rëy, ashraful mihan, métier yi bi ci gën a tedd, day delluwaat ca la borom métier ma di métier woo, moo tax mu rëy. Te loolu mooy wa qadru kulli imri'in maa kaana yuxsinuhu, kenn ku nekk sa daraja ca la ngay rafetal ca la ne. Kon buñ demee ba jamonoy màggal, bu nag manqué, pël rek la ñuy wër ak kuy sàmm. Suñ demee ba jamonoy tabaski, bu xar manqué, pël rek la ñuy wër ak kuy sàmm. Suñ demee ba jamonoy kulaas, ciment manqué, kenkaayeri bu koy jaay rek ngay xool. Bu feer manqué, fuñ koy jaay rek ngay xool. Su ndox manqué, robinet buy xelli rek ngay xool ak ka fay jaay ndox nga gaaw jënd ci moom. Lépp lu mën a doon, kon ka koy jaay ma ngay amee daraja ca lan lañ soxlaa loola. Mbokk yi, Kon bu nit manqué ab yar, bu nit manqué ab xam-xam, bu nit manqué ak nite, kuñ koy laaj? Ab jàngalekat. Ni nga xamee ne bu feer manqué ñu laaj ko commerçant, ba jën manqué ñu dem ca mool ba ne ko lu xew ca géej ga. Kon bu nit manqué ab yar mbaa mu manqué ab xam-xam, kiñ koy laaj bu fekkee nit moo gën a rëy yooyu ma lim, nit a gën a rëy feer, nit a gën a rëy fas, nit a gën a rëy xar, kon su boobaa ki yor nit mooy gën a tedd métier kii def la neen. Loolu mooy position jàngalekat yi. Su ko defee nag ñi ñuy defar, li ma wax léegi, benn boroom xam-xam daf ne waa lislaam buñ mënoon a organiser wu rek ñàkk jeex fi, te wax na dëgg. Lii génn lañ jëlut delloowaat ko ci liñ ko war a delloo. Buubu ëtt bàyyib ruum moo dal waa lislaam. Waaye suñ demoon ci ruum bi buub ko ba mu set, suñ buubee ëtt bi rek kër gi ne baddax. Loola nag dongab daara bi jànge fi barab xam la fa ne, bu sëñ daara bi amee xam na ko, bu sëñ daara bi tëlee xam na ko, mu teg ci bëtam ci jafe-jafe ya ba mokkal Alxuraan bind kaamil bàyyi fa njabootug sëñ daara ba ak sëñ daara. Yàlla ma ne ko gan ba mën a toj kër sëñ daara bi defar ko te du ko wàññi dara. Yàlla ma ne ko gan ba mën a joxe ravitaillement kër sëriñ bi ci at mu ne te du ko wàññi dara. Yàlla ma ne ko gan ba mën a jël sëñ daara bi lu jëm ci côté santé mu gàddul ko ko te du ko wàññi dara. Kooku day yooyu mu mën a gàddu bu ñëwee gàddu ko, biddiw ja fay nañ mbaal ja, mooy fay na naar ba xorom sax, te lu am solo la. Waaye léegi nag loolu day am na ñu koy def, waaye li gën a bari mooy dañuy sàggane nag lu mel noonu, duñ am soxla ci lu mel noonu. Buñ bala ñu am jàmm sax dañoo defar ba jekk ñëw ak ngoon fekk sëñ daara bi toog, ñu jox ko 200 wala ñu jox ko suukar taalal mu ñaanal nga dem sa yoon. Mbokk yi, loolu lu doyo doyo waar la. Moo tax kon bu ay xel setee dellu si waat bay defar fañ nekkoon, boobu googu pay gu rëy la. Te bokk na ci liy dab nit ci bàmmeelam, lu mu fa bàyyil jullit yi rek njariñ la des fa ñu koy jariñoo. Moo tax bi Yonent bi saa sallam moom bi mu koy misaal ci teen la ko waxoon mbaa garab guñ jëmbat. Waaye lépp loo xam ne nañ ko xabsu fillaahi rek, da nga ko def ngir Yàlla, te bi nga koy def ginnaaw boo làqoo ak bi nga fiy nekk lépp ña ngi koy jariñoo, loola bokk na ci li nga xam ne mimma yalxaqu al ni ko hadis ba waxee woon, dana fekk boroom ca bàmmeelam. Loolu waral na kon taxawu waa Alxuraan, na waa Alxuraan taxawu seen bopp. Bu waa Alxuraan taxawoo seen bopp rek, ñeneen ñi danañ ñëw fekk si waa Alxuraan taxawule leen seen bopp. Buñ jéemee lañu man, danañ ko wàll ku xamutoon lu ko war. Kon nag tabaxal ab sëñ daara fu mu jàngalee, jàppale ko ca njàngale ma ba ay itteem bañ a weesu daara ja, amul benn yool bu ko gën a rëy ci kaw suuf si ñu nekk. Rawatina nag su bu demee ba nooni lislaam tàggatoo bitim réew, seen bët yi teguñu ko ci lu dul donga bu tumuranke képp ak bu amul fu mu dëkk. Kon su boobaa yow mi tabax fu donga dëkk, fexe ba teggil ko tumurankeem, day jihaad nga ci lislaam. Te suural biir bu xiif, rawatina biir boo xam ne boroom amul bàkkaar, dindi njaqarel ab sëñ daara boo xam ne njaqarem du dara lu doomi jaambur. Bokk yi, googu fay ku ko xeeb bay ba nga tëj sa mbuusum yiw te xam ne dara dootu ca nekk. Alxuraan nag ñooñam rek ahlullaahi la wax, ahlul quraani ahlullaahi. Te ku ne xam ne ne ahlu boobu buñ ko idaafa ci laahi tashrif la, teraanga la. Boo fexee ba bokk ci gaaye Yàlla yi nag, Lay tax nga bokk ca gaay Yàlla yi, loolu war nga ko fonk, waaye war nga koy nettoyer ba mu set, ba bu ëllëgatee keneen ku ko gis mën a ñëw bokk si ci gaay Yàlla yi ngir xeemem teef. Loolu mooy doxinu àdduna. Kon nag bu ay taalibe taxawee ne dañuy defar seenub sëriñ, te day bi taalimi xarfin waxidin alfa dirhamin, buñ calculé woon ñoom lañ fa jàng, ñu koy calculé ci alfu dirham. Alfu dirham arab jamono yi ñuy wax alfu dirham, seen lim dafa yemoon ci alf million, amutoon milliard, amutoon, alf rek lañ daan wax. Ba ndax bañ naan alaaf rek fi la lim yem booba, moo tax ñu naan alfu dirham, waaye du wul woon natt ko. Dañoo bëggoon a wax ne la fi lim yem man te bu doon léegi nga ne milliard. Waaw kay, loolu rek lañ jubloon ci alfu dirham bi. Kon alfu dirham la ñu jublu woon mooy xadat ya, ahdaat yi ñu doon lim fa mu yemoon mooy alf. Moo tax ñu ne kon boo xamlee benn araf nag alfu dirham la. Loolu boo ne woon arafu ne milliard la, wax dëgg Yàlla, kon première leçon ba sëñ daara bi njëkk a jox ka njëkk a jàng ci moom lii ñi bëgg a def nii, kooko fa yëggu ko, fa yëggu ko. Waaye nag alhamdulilahi ba xel yi nangoo ne ñoom dañoo war a defar fi ñu nekkoon, ne leen na leen ñi ki des ñëpp toppandoo nag. Daara yi ñi fi jaar bari nañ lool, te léegi koom mi yaatu na lool, te ku ko deful ci lii da nga ko def ci leneen. Dafa am benn boroom xam-xam bu baax, dafa am ay milliards am ba noppi di dépenser par million. Waa kër gi dajaloo yedd ko ni ko: "Waaw yow diw, li nga yor dana jeex di, bis bu set ay millions ngay dépenser." Mun leen: "Waaw." Ñu ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne: "Damaa gis ne sama milliards yii mënumaa añe 15 000, mënumaa naan 4000 ci dara, te bu may lekk 15 000 ci yàpp lee ñu tere ma yàpp, su may naan 3000 ci lu saf suukar lee ñu tere ma ko, te su ma lu sedd dee upp lee ñu tere ma ko, lu ma fi laal ñu tere ma ko, te sama santé moo ko dul mën a attan, moo tax ñu tere ma ko." Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Kon nag milliards yi dama koy transféré, mu fekk ma fekk ko àjjana. Foofa su ma fa amee ay milliards, dootuma fa lekkati luñ may tere, dootuma fa naanati luñ may tere. Moo tax kon ma seet fii sabilillahi, ma jël sama milliards yi di ko fi dépensé." Bokk yi, ku nekk xam na ne ku gegenoo million, na la leer ne boo ci bëggoon a lekk ba suur yow sa benn biir bi, naan ci ba màndi ci sa benn biir bi, boo passé 10 000 francs doo fanaanoo loo xam du ci àgg sax. Kon nag alali àdduna, sa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Alal ji danañ xool foo ko jëlee ak fu muy mujj. Su mujjee nag ci nga defaloon ko waa daara, def ci lu Alxuraan moom, mujj googu mujj gu rafet la. Su ko borom fooyee ci lu mëtta fooyee nag, def ko ca na ko neexee, loola mujj gu ñaaw la. Yàlla ñu ci Yàlla sama borom ba musal. Kon nag Alxuraan a ngoog di téere bu ñu war a jàng. Téere la boo xam ne it ñi koy war a jàng ñëpp la, waaye mokkal ga ca gone ya lañ ko séentoo. Moo tax benn borom xam-xam ni ko Cheikhul Xadim andi ci Nahju: araaniya ansa ma taallamtu fi lkibar wa lastu binaasin ma taallamtu fi lsigar, walaw fuliqa alqalbu almuallamu fi lsiba la ulfiya fihi alilmu kan naqshi fi lxajar. Ginnaaw foofu la nag, xale bi doj bu tooy la, balaa wow nañ gaaw bind ci liñ soxla. Mooy gone gi bu juddoo balaa màgg nañ ko gaaw jàngal. Wamal ilmu ba'da siibi nag illa taassufan. Ku jàng ci mag nag xaw a dee rek. Kon loolu moo waral doomi jullit yi yeggale ci ñoom aw yiw. Yonent bi lu ko rëyaloon la. Yeggale ci ñoom aw yiw nag mooy li nga tollool ci ñoom ci dépense nga def ko bañ mën a amu yiw. Boo tolloo ci xamle te mën a xamle, xamleel. Soo tolloo ci mën a dépenser te mën a dépenser, dépenseel. Loo tollool lu ne na nga def lu toll ne la nga tollool. Loolu mooy isaalu surur ila qulubi awlaadil muminina jooju ngeen di jàng ci téere yu bare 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 bare. Kon nag bisub alquran bi Cheikh Abdou Samad di benn initiative, mubaadara boo xam ne mubaadara qayyima la, lu am solo la, ndax ñooñ daara danañ ci mën a daje, danañ ci mën a déggante, danañ ci mën a dénkante. Te kat ginnaaw ba suñu borom bindee giñee ci ASR ba noppi nag, daal di bind ASR muy luñ fi nekk ci ñaar rekk la: at tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabr. Kese mooy àdduna.
Tawaasi bil xaqi mooy nga leeral dëgg ba ñëpp seen ko. Tawaasi bi sabr, buñ fa bëggee bàyyi dëgg nga taxaw fa ba ñëpp seen la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.